Mu nekk nii tax nga àdduna bi yépp di wax ne sa yaay caga la jur, te pourtant nit ku baax nga de. Maam Ousmane Darame jàngal na ma lu bari ci tarixa Tijaan yi, ma bëgg ko lool, mooy sa maam. Fa demee ñu doon jàng yaa man asaral jamila yi pour Yàlla suturaal la, man mii ci ñu doon def dog bi laa bokk ca kër Sàmbaraxi Daraame man. Alaaji Ousmane Dramé, na ko Yàlla yërëm, biñ la doon defal dog, doon la ñaanal, man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi ànd ak Adja Ndey mu Sëñ Aliou Cissé, magi imam Cheikh, fa leen toogoon, man ci ñu def dog bi laa bokkoon. Ma sa noonu, mais yàq nga sa bopp bay toog di confirmer ne yow caga nga. Lan nga bëgg a wax ci caga gi pour saaga Ousmane Sonko ne caga la? Nga nangu ne sa ndey caga la jur, jëkkër jurul say doom, tuumal la ne da ngay fat ay caga, bëgg saaga Sonko, tax yow li sa ndey jur sa kër baay ak lam fa def nga toog publiquement saaga sa yaay pour rek bëgg a saaga Sonko ngir dërëmu àdduna. Lan moo la jaral loolu? Loolu Ndeye Khady, yaa ngi fàttali dinaa la dimbale. Man maa la ko wax, ma ne la dinaa la dimbale ci suma benn xarit, man mu jox la 3 millions, nga ne waaw. Ci suba gi ma ne la xaalis bi ñëw na, maa yëpp mu ngi ci enregistrement. Nga ne non, man kay bu ma patriote yi merloowul rek maa ngi cool, mais buñ ma merloo moom vidéo dina génn. Ma ne la man duma patriote te duma mus. Xam ne ñëpp a koy dégg, te yow Ndeye Khady xam nga ne kii li muy wax dëgg la. Ab ñaata yoon laa la woo? Ab sa fi jaar ci Sénégal, kenn mësu cee am problème ndax den yemoon fañ war a yem. Te dew dafa am kooko bokkal. Dugg sa biir musóor, mais dama lay xamal ne yemal ci sa sëy bi nga toppatoo sa jëkkër te bàyyi manipulation ak groupe groupe yi ngay wut. Loolu baax. Defaral sa jëkkër, wallaay yaa ngi ko koy yàqal. Maa ngi lay fàttali ne sa doom ju jigéen ji nga jur, yaayu Ousmane Sonko leen ko tuddee. Xoolal kóllëre googu rek, foofu rek laa yem. Mais li ngay manipuler di ko ruumandaat di ko def ci dëkk bi yépp, nit ñi koy jot. Wujj bi nga bokkal Jomaay sax, su amee organisation yu mu war a defal sax, di nga ci dugal sa loxo ba moom mu gedd. Li xewoon Canada, ñi doon jàppale jigéen ñooñu, première dame doon jàppale, yaa ci dugg ba mu bàyyi. Bi nga demee wax ko Jomaay, lu mu la tontu? Dafa la ne comme sa nawle moo ci nekkoon, bu ci dugg. Absa, dama bëgg nga xam ne ñun ñoo la talul, parce que lu mu bon bon bon, première dame nga, war neen la mën a jox benn cër, mais yaa ngi bëgg a ëppal. Franchement, jigéen nga, défenseur u jigéen la.
Yemal palaasu jigéen, def sa mbir. Nguur day jeex de. Sénégalais yépp mën naa leen a jël témoin. Ñu bari mere woon neen Macky Sall, waaye dañoo bëggoon Marème Faye Sall ndax doxalinam bu rafet ci sénégalais yi. Billaahi wal kitaabi. Bari na ay patriote den daan saaga Macky, mais mënuñoo saaga Marème ngir baax bu mu baaxoon. Sénégalais yépp a ngi seetaan, mën naa leen a jël témoin ci loolu. Dafa doon sénégalais, bëgg sénégalais ba pare free te duggut ci lu yoonam nekkul. Waaye yow Absa, biir camp Jomaay ci boppam ñoo la gën a bañ, ndax information yii may wax, ku nekk ci biiram a ko wax, biir moom Jomaay la faral, moo ma woo. Ñëppalee kebetu di la jàmbatu, mel ni benn cin ci ñebbe, bu la jigee rek jàmbaar nga. Tal ko sonnal ko ba amul jàmm ci boppam, nga foog ne dina la jëkk. Sonko yi nga nekk nii du dem. Aziz, sa mag ak xeex Ousmane Sonko du benn. Bàyyil Ndeye Khady Ndiaye mi ngay manipuler, munta dem. Ndeye Khady lu varié la, maanaam it's already expired. Ndeye Khady jamono bi mu doonoon lu tàng jër du jamono bii. Aïssatou Diop Fall. Faral Jomaay rek ak waxal de, du loolu rek de, dafa am leneen lu ngeen sekk. Damay laajte, question la, waxuma dara. Jarul xataraayu. Loo sekk ak Aïssatou Diop Fall moom, bu fi kenn xataraayu, laajte rek la, question rek la. Dama laajte lan ngeen sekk, jeex na, c'est tout, c'est pas méchant. Façon xarit am na lu anglais doo friends with benefit, loolu am na ci anglais, xaritoo bu ànd ak benefit. Xaw ma nu ñu ko waxee ci français, friends with benefits am na. Lan ngeen sekk? Lii rek laa laaj. Wallahi yaa ngi gën a rey sa mag te yëguloo ko. Maa ci rakk président ci histoire Amérique. Man damay tiit, maanaam su ma la déggee léegi-léeg ngay wax Aziz, yow du jigéen, Aziz du góor, Aziz du téléphone, fu ne nga wax dara nag, wax la ci biir wax. Yéen ñëpp déglu leen lii may wax te ngeen téye ko bu baax. Aziz, yow laay wax, Sénégalais yëpp neen ma jël seede. Politique bu salte yow lay campagne te day jël réew mi. Nag ci kanam leen koy xam.
Parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi, maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex, xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale. Loolu dina tegoon ci sama loxo. Ba demee ba faju ba sentir sama bopp, c'est la Aziz ñëw. Man waxuma ak Diomaye ba tey. Diomaye ne day jënd vidéo, Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma daf ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu metti.
Rek la Aziz pour wax la ne fenaluñ la lenn, sosaluñ la lenn. Waa léegi nan la sénégalais di comprendre ne Aziz Faye mi bokk ak Diomaye Faye ndey ak baay la Jomaay di yónni Jomaay moo yónni Aziz Faye, Aziz Faye di dem ci Ndeye Khady, ñu naan ko indil ñu vidéo Sonko, génnal nga changer sa version, génnal nga fenal Sonko, ñun dineen la fay 2 milliards 500 millions ci caisse noire bi. Sonko wax caisse noire, ngeen xataraayu di bëgg a rey seen bopp, yéen a xataraayu. Mais once again, let me repeat the statement: Ndeye Khady Ndiaye's issue is an expired issue. Dafa man Ndeye Khady Ndiaye mbiram dafa varié. Nekk Khady, li nga ñam bariwul, yow ñemoo lu bari. Live bu ne nga yëg fa, bu mbës taalee nga ne ko ñëwal, am zo nga ne ko ñëwal, live fu 400 personnes sax nga teew. Du noonu, mais xaalis kay na am solo. Ndeye Khady Ndiaye nee na moom mu ngeeg vidéo Sonko, jox na ko avocat maître Balde. Jomaay mooy woo maître Balde pour ñoom ñu waxtaan pour vidéo bi. Diomaye Faye mais ba ci biir xam ne vidéo amul, ñu ne ko léegi Ndeye Khady, li nga war a def mooy génneel nga changer version. Génneel nga changer version. Sonko doon tànn Jomaay pour mu nekk président, ana nga woon ak loo tekki woon ci réew mi? Sénégal classe ngay jëndal sa caga ji ci réew mi, dëkk bi dafa xat, ñëpp a xamante. Te yow Aziz, waxuma sénégalais de, yow lay wax, xam nga ne benn place ca ba ngay féexu, kooku suma doom la. Yow xam nga ko bu baax, man xam naa ko. Billaahi wallaahi tallaahi, kàddu gii may wax, bu ma ci waree benn baat, yàlla naa dagg ci tarixa Seexu Tijaan. Yow Aziz xam nga ko, man xam naa ko. Yooyu yëpp sa vie privée la, yaa moom sa fu la neex na ko fa, du problème. Yow ak rakki Jomaay ngeen bokk wala magam ngeen bokk ndey ak baay, lan ngay amee intérêt ci jox Ndeye Khady Ndiaye xaalis pour mu changer version, wër ci réew mi di xas, di yedd, di doyadal Ousmane Sonko? Ti gañ quoi? Dafa tax nga gañe, dafa tax sama gañe voix. Léegi yéen mbokki Diomaye Faye, yow ab sa fay jabar jeeg Abdou Aziz rakk ji, léegi Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen allumé ak ñeneen ak ñeneen. Aziz yow, waaw, Aïssatou Diop Fall, ba tey maa ngi laajte lu ngeen seeg parce que dama bëgg a màndu, dama bëgg a màndu. Ak place yi ngeen di gisee tam pour lan la? Waxtaan rek la wala li ngeen di waxtaan mënut a yem ci téléphone bi? Maanaam fa ngay gisee ak Aïssatou Diop Fall, na ngeen di gisee, lan ngeen sekk? Man I don't understand, xaw ma bu mu ci mën a doon. Allumé ngeen Aïssatou Diop Fall, mais ba tey ndax loolu day may Jomaay ay vote? Dañu màgg politiquement, màgg boo xam ne boo leen joxoon xaalis dañuy lekk. Tàcc la, mais bu voté jotee xam neen kan la ñuy voté. Jël def ci Sonko dafay rateloo seen mbir. Sonko benn sénégalais la rek. Jomaay boo focusoon ci wàllu wér-gu-yaram, focus ci njàng mi, focus ci leneen ak leneen ak leneen, bu élection jotee boo ne sénégalais jox ma, ñu romb fa Sonko jox la. Bu leen jaawale lu bokkul. Nit ñi bëgguñ Sonko, Sénégal la ñu bëgg. Sénégal googu nit ñi bëgg leen gis ne Sonko da koo bëgg ci xolam, ñu bëgg ko ngir Sénégal, point. Yaayam baax na lool, gënu fi suñ ndey. Baayam baax na lool, gënul suñu baay. Sonko sax gënuñu ñun. Waaye réew mi ñu bokk la ñu gën a bëgg, ñu bëgg ko ngir réew mi, di ko aar ngir réew mi, topp ko ngir réew mi. Yéen na ngeen bàyyi réew mi topp Sonko. Xam nga lii problème la. Maanaam yow den laa joxoñ fan la pour nga jiite réew mi, yow nga bàyyi réew mi topp Sonko. Moo demoon suite ba teg Ndeye Khady Ndiaye changé version 2 milliards 500 nangam nag. Mais loolu pour lan? Point de presse bi Mimi def ak ñoom Abdourahmane Diouf, ndax wax neen suñu wàllu wér-gu-yaram nan lay demee? Signé bi ngeen signé nii ñuy delloo doomi sénégalais di leen jëlee Amérique di yóbbu, lan ngeen ci wax?
Allemagne, fu ne Jomaay signé na fa ñuy delloo doomu sénégalais. Seetlu ngeen ne bi Jomaay toogee ba tey, li ñu delloo ci doomu sénégalais biir Sénégal musul am ci histoire Sénégal. Ablaye Wade dafa bañoon, tubaab bi jox ko xaalis, mu ne may leen ma ma waaj ba nguuri Wade jeex. Am na ñuy waroon a déport, ñu ngi fa ba tey. Bët bu set sénégalais yaa ngi dugg Delta di jógee Amérique di dem Allemagne, France, fu ne ñu ngi fay delloo sénégalais. Ndax yaa signé ne réew mi baax na. Lan moo fi baax? Jomaay, yaa ngi mar tuunu tubaab yi te faalewuñ la, ndax tubaab doful. Xam neen ne statistiquement, right now, buñ doon def élection, ki war a jël réew mi, tubaab yi xam neen ko. Seen constant, ñoom xam neen ko ba pare. Waxuma kenn nag, ñoom tubaab yi xam neen ko. Jomaay, yaa ngi wër sëriñ ci fii nga nangu woon seen passeport diplomatique, dàq Sonko, bër set nga dem delloo ji ko, ne Sonko tardé loon réew mi. Ci picc yi sa bëgguñ la. Tubaab yi ngay mar seen tuun, lu ne nga nangul leen ko, ñoom sa bëgguñ la, parce que amuñ yaakaar ci yow. Tubaab du investir fu mu amul yaakaar ne di nga gañe. Borom baatin daf ne ma ba mu tuddee parti bi kiiraay laa ñàkk yaakaar ci moom. Ba tekku nag yow sa baay, koo dugg kër baayam mu denc baayam. Jomaay, sa baay ci politique Ousmane Sonko la. Waxin la nag, bi nga reyee Sonko la la kenn wóolul, waaye xam nga ne munoo rey Sonko. Yow da ngaa daas, maanaam Sonko paaka la. Jomaay, yow nga dem indi paaka ne da ngay rey Sonko, ba pare jël paaka bi di ko nàmmee beneen paaka bi, day gën a ñaw rek. Maanaam yow da nga gën a nàmm Sonko. Niti fitna biñ ko pinturo ne niti fitna la, yow dem nga ba wane ne du niti fitna, ndax mu ngi lay daw. Fu muy waxee ba yegg ci sa toj-toj, sutural la, du wax dara lu jëm ci yow. Mu ngi lay daw. Abdourahmane Diop bu kiyee kay moom, bu nangamee, bu nangam nangame, moom mu ne patt rek ba tey waxul. Maanaam yow yaa ngi setal Sonko te yëguloo ko. Digal dara Jomaay, xam naa ne ñi nga àndal yëpp matuñ conseiller. Man xam naa bu ma nekkoon sa boor en tant que conseiller président, di nga defar réew mi. Man xam naa loolu. Boo ma dégloo, jéemal jublu ci liggéey bi. Jomaay, benn ministre bu baax rek nga am, benn ministre buy liggéey rek nga am, muy Déthié Fall. Déthié Fall képp nga am kuy liggéey. Mu nga noonu, taalibe bàyyeeg taalibe Tiwaawan ba ñuy dem gàmmu, def na nu ñuy waxee daloo, inauguré na yoonu APS ak autoroute APS Dakar ba Kaolack, dem ndékki ndékki léegi dem añee ji Kaolack. Ministre infrastructure bu baax képp nga am muy Déthié Fall. Déthié rek a baax sa gouvernement bi. Mu ngi liggéey, boolewul dara ki wax, noppi na te bokkul ci ñuy xeex Sonko. Moom xeexul kenn. Bu xëyee dugg bureau dem liggéeyi. Xee Déthié Fall du ma jaaxal, parce que bëggoo ko liggéey. Déthié Fall képp nga am ministre buy liggéey. Sa ministre de communication moom dafa taxawaaloo taxawaalu. Suma benn xale bu jigéen mu ne ma: "Sëñ bi, ministre yi ñàkk nañ classe." Ma ne ko, mu ne ma ministre de communication fi ñu woon may ma 100 000. Ma ne ko xéwlu na. Mu ne ma 100 000 la fi bàyyi. Yow ministre de la communication, yow tubéy ngay communiquer wala lan? Jéggalu sa yooyu du suma wax. Donc li ma bëgg ngeen xam mooy bu la kenn dugal ci puus datu élection yi ñu jëm, bu ko xalaat. Mi nga def sa combat, da nga koy gën a may bës, da nga koy gën a dëgëral. Allumé daf leen di gën a weer, parce que sénégalais yi xam neen dara.
Naan Ndeye Khady Ndiaye mi waxoon démb génn tey, lan mooy wuute bi? Moom ci benn statement lay waxee ba dugal boppam. Waaw, man kay dama xeex ci projet bi, man suma dara doxut, amatuma dara, nangam nangam. Waa xeex dëgg ak amatuma dara, li lu leen boole? Su ma ko woowee du ma jël. Xeex dëgg ak woote Sonko, ñaata nit a nekk ci patriote yi, Pastef yi? Man moom bokkuma, waaye ñaata nit a ci bokk, def ci seen alal, def seen temps, di ci xuloo, te ñoom musuñoo lekk dara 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 dara, musuñoo dégg Sonko ci àddina. Am naa suma benn mbokk mu baax, Roqi Cissé la tudd, mu ngi fii Virginia, intellectuel très haut niveau, boroom jaamaalay maamam, mu dëkk digg Pir, baayam baax lool, mu jàng ba ne ar. Roqi Cissé moomu, maanaam xeex yim def pour Sénégal libéré wu, su ngeen ko gisoon da ngeen naan kii xale la, da cee tuuti. Musta wax ak Sonko ci àddina, bugguta wax ak Sonko. Moom sénégalaise la, dem na Amérique jàngi, she has another opportunity, she is who she is, def na la mu war a def, pare na ci. Loolooy xeex dëgg. Waaye xeexoon naa dëgg, woo naa Sonko, wuyuwut ma, mer naa, damay changer version. Mais Ndeye Khady, kan nga ko def? Te li ci gën a ko moo la dal fii mu nekk nii, waa Jomaay duñ la wóolu, parce que da ngay wër di enregistrer nit ñi. Sa enregistrement yu bari yi nga def ak nit wër na dëkk bi. Maanaam ñoom Jomaay wóoluwuñ la, mënatoo dellu ci Sonko, te Macky Sall talut la. Talu la, mënatoo dellu ci Sonko, Jomaay du la wóolu. Ba pare sénégalais yi seen bopp, Ndeye Khady, sa lii, maanaam sa lii dafa varié, it's already expired. Wax bi yëpp mooy dafa varié. Fi nga waroon a lekkee, lekk nga fa ba suur. Ndeye Khady, li jaar ci dërëmu xaalis ci yow, jóge ko ci ñoo xam ne dañoo jàppoon ne dëgg ngay xeexal, nga doon jigéen ñu yërëm la. Wallahi suma wallahi, ëpp na 500 millions, plus de 500 millions. Ana xaalis bi? Yow mën nga jàpp projet bi rek, sa projet mooy Sweet Beauté, foo ñàkkee yëngal, am naa vidéo neen ma jox nangam rek nga dem. Ba pare xaalis buñ dul compter, buñ dul vérifier, moo gën a neex a ga, moo gën a yéex a xam. Imaginel tey patriote yi comme nii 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 laa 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 nu mu toogee nii rek, nii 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 de. Yéen xam ngeen ne du ma patriote, xam ngeen ne ànduma ak Sonko, leer na leen. Ok, léegi léegi nii rek su ma defoon suma numéro ne xaalis laa soxla, li ciy dugg da ngeen ko mën a xam. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye, 2021 ba 2025, ñaata nit xaalis pour jàppale ko? Xoolal, ñii den ko def ngir bëgg Sonko, ñii den ko def ngir gëm neen ne jigéen la bu doon xeexal dëgg, ñu jaay ko doole, nangu institut amut lum liggéey, ñu di ko jàppale te Yàlla tax. Man xam naa ñu ko jox 30 millions, xam naa ñu ko jox 50 millions, xam naa ñu ko jox 10 millions, ak patriote yu ndaw yi lum jaay ñu jënd ko pour moom. Mais loolu yëpp nga lekk ko ba pare ne lekk gi dafa war a continuer. Su continuer wut, yow da ngay dem jaay ko Jomaay, ñooñu itam doon ay doomeraam dof ba bëgg a dee, jënd ko naan la kaay duul. Ak bëgg ngërmande, wanewu carte, bëgg ngërmande day jeexal xaalis. Ndeye Khady, est-ce que bëggoo wanewu bay def loo mënul? Carte. Am naa patriote yu jàng, téye seen diplôme nii, amuñu liggéey, mais Sonko rek la ñu bëgg, projet bi rek la ñu gëm. Waxuma di message Sonko, mais am numéro Sonko rek, xool statut rek neex na leen. Yooyu yëpp amuñ ko ci toog. Yow nga ne dëgg ngay xeex, da nga woo Sonko di yónnee message, moom faalewu la. Léegi yow da ngay dem, ñoom Jomaay jox la xaalis, nga ñëw saase version yi jàkkaar ba pare. How on earth, Ndeye Khady, doomu Saalum Saalum, sa maam yi di waliyu, ngay doomi nit ku baax, nan nga mën a jàkkaarloog sénégalais yi, nan jàkkaarloo ak ñoom ne man maa doon fen, Adji Sarr baal maaq?
Dafa am yoo xam ne bu dee gor nga wax ko dee moo la ko gënal. Wallahi suma wallahi, dafa am yoo xam ne bu dee gor nga, waaye nag laa xarwa Jomaay dina mën a defante yow, dina mën a ànd ak yow, ndax Jomaay moo war ba pare jàpp ne moom mooy victime. Di ngeen mën a ànd. Kon ne mooy bàyyam tuddee ko saa fitna, bu la jëlee yow mi dëgg fe défendre woon dëgg, ñëwaat tamit ne yaa doon fen, c'est normal. Ah, kullu hisbin bi ma ladayhim muhdiruna la alquran wax, na nga mel rek noonu ngay àndee. Fenkat bu ànd ak warkat, c'est normal. Sa ànd ak Jomaay dafa mel ni soow ak suukar, lu mën a nekk la. Traître plus traître égale traître, et c'est tout, c'est pas méchant. Yow baaxu Sonko, Jomaay xeex 10 at pour fal Sonko, ñu dem ba mu mos nguur, mu wor Sonko ba tuddee ko saa fitna, mu ne la xam nga lan la, yow it kaay, yéen ñaar gëw ma ne amoon ngeen ngor, parce que sëñ Abdoulaye Laat ndeysaan biñ buñ ne nit du jaay ngorom, mu ne ku ko am du ko jaay mukk. Nga ànd ak Jomaay Aziz Faye. Mbiri Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen dee Jomaay, jabaram Absa Faye ak rakam Aziz Faye wane na photo Jomaay. Patriote yi suur neen la. Jomaay xam na ne arrangé woo ko, parce que conseiller Jomaay yi ñu ngi topp àdduna bi di wër réseaux sociaux di xam lu nit ñi di wax. Analyse bii ma def, ñoom xam ne ne yow arrangé too Jomaay, den lay écarté. Mais Ndeye Khady, nan ngay dëppaatee ne Aziz la joxoon xaalis pour nga fen, da nga doon fen, ku lay gëm? Maanaam yow léegi Jomaay dootu la wóolu. Man xam naa ne den lay écarté, loolu moom leer na ma ni midi, parce que li ma war a wax moo ëpp li ma wax, mais man dama mën a communiquer, du ma ñëw rek dóor lépp mu jeex. Xam naa li ma war a wax, am naa ay profit su dee Sénégal. Ndeye Khady, tey yow am na loo xam ne bu ma la ko tegaloon, am nga doom, rafetul. Yow nan nga mën a ñëwee bëgg a saaga Sonko, tax nga saaga sa bopp, te ngay yaay, sa doom yi war a màgg ëllëg, lu ko jar? Wax nga ak man na ma den la war a fay 2 milliards 500 millions pour nga changer version, ma ne la déedéet, baaxul. Ma suturaal la, génn defal la laay fii, àdduna yëpp seetaan ko, taf sa photo, waxal la lu baax, nekk patriote yi, def leen maslaa, def leen jàmm, ñëpp a ngi koy seetaan. Te boobu xam naa li xew, ma suturaal la. Bu ma neexoon ma génn ne da ngay fen. Non, objectif bi du woon weer la, objectif bi moo doon nga xam ne ñii liñ la bëgg yóbbu amul njëriñ. Sonko sax amul njëriñ, dëgg moo am njëriñ. Mais dëgg gi yaa ngi woon ci wetu Sonko. Continuer loolu, my friend, continuer loolu. That was the most important point. Mais Adji Sarr ku intelligent la. Démb Adji Sarr balaa mu lay wax baal ma, maa ko posé question yoo xam ne xéeféer yi moom leen doon laaj yonent bi. Yow no Sarr fàttaleku temps yëlee ci ginnaaw ay 2 at, ku tudd Abdoulaye Thiam, boroom computer la nekk Sénégal, ak Aïssa Faty mi nekkoon Gambie, yéen a ngi fàttale ko. Ma toogoon fii doon xeexal góor bi mbirum Abdoulaye Thiam, mooy milliardaire sénégalais bi Gambien bi lekkoon xaalisam. Dem naa ci biir dem gi lu ci lim ma doon wax ak lim doon wax, dem naa ba gis ci wuute, mais ngor moo lay tënk. Da ngay noppi bàyyi mu jàll, doo tagg nit ba pare ëlbatiku xas ko. Ku fi ànd ak nit di nga gis lu la naqari ci moom, mais danga koy muñ.
Bona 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 bon ba def lii. Yéen ñi nga xam ne fekkeewu leen woon bi ma doon teg lenn ci audio yi, déglul Ndeye Khady Ndiaye li mu wax ne moom leen ko wax.
Que sama bakkan laa gën a bëgg, dama yor njaboot. Man amul lu may choisir, parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi, maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex, xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale. La tegoon si sama loxo, ba demee ba faju ba sentir sama bopp, si la Aziz ñëw. Man waxuma ak Diomaye ba tey, Diomaye ne day jënd vidéo. Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma daf ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu metti.
Leer na. Ndiaye nee na Abdou ak Baye moo toogoon di wax ak moom, téléphone bi nekk haut-parleur, Diomaye di wax muy dégg. Mu ne Abdou Aziz moo ko proposé na ko changer version, joxeel vidéo bi. Biñ demee ba yëg ne vidéo amul, musul am, mu ne ko kon léegi demal nga changer version. 2 milliards 500 millions leen ko proposé. Mu boole leen ak avocat am, mu ne yaa ngi dégg, mu ne avocat bi ne Jomaay jox na ko rendez-vous pour mu dem. Lii yëpp du suma wax, wallaay man fekkewu ma ko, waxuma ci dara. Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax. Moo tax démb Adji Sarr na ko man dama waaru li nga xam yëpp, waat sa bakkani doom nga dëgg ci ay fen ba tey nga ne baal ma. Adji Sarr wax ko ba pare na ko anyway baal naa la, jeex na. Adji Sarr ku intelligent la, xam na bu baax li muy def. Ma man te bu em ni man nga ñëw communication Sénégal, kenn da ci dama ci moroomu kenn, ma diggal la na la bul def loolu, restel Pastef nga muñ, dina métti waaye da ngay muñ. Nga ne yow doo muñ, nga ne yow doo muñ, nga pare taxaw ci public bi wane na yow sa yaay caga la jur, te ngay saalum saalum, audio yëpp ñu koy dagg di ko xasee sa yaay. Dëggal ne yow caga nga, te biñ la koy jëwee boobu ñëwoon réseaux sociaux, Ndeye Khady Faye jël gune yi di yóbbu Dakar, ñi da jaay seen bopp, ngay jël xale séeréer yéeg ñooñu noonu di leen yóbbu. Loolu bu ñu la koy jëwee yàgg na. Yow nag àdduna di dem ba nga taxaw ne yow caga nga, juste pour mën a saaga Sonko. Xanaa xamoo am na ñu Yàlla di aar aar boo xam ne saaga daf leen di taal, Sonko ci la bokk.
Sama bakkan laa gën a bëgg, dama yor njaboot. Man amul lu may choisir, parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi, maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex, xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale.
Nee na Jomaay moo ko wax loolu, ne bu feebaree daf ko war a dimbale. Ci la Jomaay yëkkati xaalis jox Aziz Faye, Aziz yónnee ko ko. Yéen ñiy wax ak Ndeye Khady, mu ne leen mu ngi Espagne, na leen wan preuve ne mu ngi Espagne. Ba bi may mëjj a xam Ndeye Khady ngi Maroc yi toog di wane ne Espagne la nekk. Joxe na leen jox preuve, mën na am dugg na, c'est normal, mën na nekk dëgg, mais na leen jox preuve.
Loolu dala tegoon ci sama loxo, ba demee ba faju ba sentir sama bopp, si la Aziz ñëw. Man waxuma.
Nee na bi ko Jomaay joxee Aziz xaalis, Aziz jox ko mu dem faju ba sentir boppam, ci la Aziz door a ñëw ci ndigali Jomaay ne vidéo Sonko bi ñu doon dégg ku ne duul na fi ne vidéo am na, vidéo boobu leen bëgg jënd 2 milliards 500 millions. Aziz Faye ak Diomaye Faye bokk ndey ak baay.
Maat Diomaye ba tey, Diomaye ne day jënd vidéo, Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma daf ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu metti.
Maître Balde, avocat à la cour, yaay setal sa bopp. Ndeye Khady nee na yaay avocat am, nee na yow yaa ko wax ne Jomaay woo na la pour ngeen dem complot ji Sonko.
Rien ne ma engagé. Donc maître Balde, yaa ngi Sénégal, ndax Jomaay daf la woo wala woowul la, leeral leen loolu. Donc Ndeye Khady, dellul ginnaaw ci li nga nekk, nga ragal Yàlla, nga tuub. Sénégalais yi meluñ leen. Gis nga ñi la mere nii tey, boo jéggaloo rek ñu baal la, nga dem dund sa dund. Ñii bañuñ kenn, bëgguñ kenn, mais sénégalais lenn moo ko naqari, mooy nga ñëw di ko duulal duul bu amul harmonie, mu leer ko ne da ngay duul, day jàpp ne da nga ko yeb. Maanaam sénégalais fu mu nekk ñoom dañoo jàpp ne da nga leen yeb. Même ñi gën a bañ Ousmane Sonko sa ànduñoo ak yow ci lii. Maanaam ñi bañ Sonko, noonu Sonko yi, ñi nga xam ne bu Sonko tëddoon ñu rey ko, ànduñ ci lii. Li nga wax bari na de. La may boo amee suma benn enregistrement teg ko. Mun naa ko wax ci penc mi, ndax dama jàppoon ne rek man ba te Ndeye Khady nga njub, déglu leen ma bu baax. Ndeye Khady, elle est super intelligent. Su wax ji daanoo rek ngeen di comprendre li ma bëgg a wax. Elle est super super intelligent. Xam nga lu tax intelligence amul njëriñ? Bëgge ak yàkkamti. Xam nga dafay yàkkamti. Gis mu des. Ndeye Khady bu teeyoon mën a am lu bari, mais moom léegi-léegi da doon wax ak man léegi joxe version, bu coupé ñëwaat indiwaat beneen version. Gi baaxul, dafa fifi, loolu that's not good, loolu rek a ko yàqal. Mais gis nga bu daloon tey nangoo déglu, teraanga bu ne mën na ko cee am, ndax benn itte rek mën na defal nit teraanga. Mais yow léegi-léegi yow juróomi nit Ndeye Khady mën na wax ak ñoom, ku ne mu jox la benn version, bu ñooñu waxtaanee rek xam ne da ngay fen. Man wax naag man, wax ak man, wax ak man ba pare, ma ne ko waaw, diw Njaay nag da nga koo xam, daf la jox xaalis. Mu ne waaw, kii 35 millions, kii sax daf ma ne woon ne indil xaalis. Ma ne ko baax na, amul benn problème. Maanaam fa muy wax ak man pareegul, bépp information bu ma wax man maa ngi koy jot, di xam lu ciy dëgg ak lu ci du dëgg, di ko orienté rek pour mu jub. Parce que man gëw ma ne nit mën na bon, man gëw ma loolu. Man dama gëm ne nit day juum, mën neen ko rectifier, mën neen ko orienté. Mais Ndeye Khady Ndiaye boo ko joxoon 1 milliard taxul mu orienté wu. Li mu lekk yëpp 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 ci jamono coowu Adji Sarr ba ni muy sonnee nii, bu ko defoon fam ko war a def, mu ngi ci këri boppam, même bu Sweet Beauté doxul, munoon na ubbi business, jël keneen mu koy liggéey, mu am beneen tur te duñ xam ne moom la. Ndax man suma àndalaa buri bi am na yeneen garab yoo xam ne tuddul àndalaa buri, mu ngi ci dëkk bi may jaay te kenn xamul ne maa ko moom. Boo ma bañee àndalaa ngay attaqué, mais di nga naan loo xam ne maa ko moom. Stratégie de communication da nga koy mën, stratégie de business. Am na koo xam ne la fait que Cheikh Ahmed Cissé moom àndalaa rek du ko jënd, mais jënd mu mel ni concurrent la ci man, man mi maa ko moom te doo musa xam ne maa ko moom. Man li ma xam million lu ko ëpp lekk moom dugg na ci loxo Ndeye Khady Ndiaye diggante 2020 ba 2025, 500 million, over 500 million CFA. Nag xoolal patriote yi la doon jox ñoom, patriote yi ñii ma gis nii, ñii boroom ŋaam yu wow yi, patriote yi ma gis nii ak seen ŋaam yu dëgër yi, seen ndong yu jeex yi, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, buñ doon dey doo lekk seen xaalis. Yow pare nga ci ñii. Ñii ma gis nii, ñii moom pare nga ci ñoom. La daw parce que yow da nga toxique. Ndeye Khady mënatoo wax ci Sonko lu koy gaañ.
Jomaay lu mu lay doyee? Mu wax ak yow nga enregistré ko. Imaginel tey Ndeye Khady rek, Sonko message soon la rek, nga message soon ko, mu tontu, mu ne la may ma tuuti dinaa la woo. Konoon message ba wër na àdduna. Imaginel Sonko dof dof lu woon ba ne la allo, konoon audio boobu wër na àddina. Mais amoo ko ci Sonko, amoo ko ci dara. Yow foog ngeen ne moos yéen laay wax, yéen nandi tey. Yow di nga fréquenté palaasu nit, mu am sa vidéo, nga war koo mën a neexal, mu leer ne kii xaalis la gëm, nga bañ koo wuyu téléphone. Sonko gàcceelul ay nitam de, rusloowut leen benn yoon. Mënoon na gën a ñaaw tey nga amoon audioom, mais yow amoo sax audio, amoo bind, ba pare gëmloo nit ñi ne am nga. Mu ngo xaaral, ana xaaral, non non non, xaar, may leen ma rek ba Ndeye Khady jéem a dof doflu rek weddi lii. Ma ñëw bi ma ko laajee nan nga amee vidéo bi, xam ngeen lu Ndeye Khady wax? Ma ne ko noo amee vidéo Sonko? Cottu Ndeye Khady, génnal ci li nga nekk, saalum saalum nga, bul def lii. Stop, you gotta stop. Bàyyil, bàyyil. Jéeg jaa ngi nii di jaay ndox, nii di def leneen. Yow nga ne doo liggéey, yow bëgguloo liggéey, da ngay toog foofu noonu, yëkkati sa téléphone, seetloo mos. Yow sa jëkkër demul, demuloo, nga toog nga ne di ngeen yor xale. Fan nga koy yore? Xanaa loolu kenn kenn da koo mën. Fii àdduna bi da nga gis benn doomi adama bu mën a gàddu soxla doomi adama. Ñun suñ ndey yi gàddu lu ñu suñ soxla, suñ bàyyi gàddu lu ñu suñ soxla, ñun tam gàddu lu ñu leen seeni soxla. Loolu mënul nekk. Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté. Xanaa léegi nag moom Pepe Ugly la. It's supposed to be Sweet Beauté, but right now it's Pepe Ugly. Saa yoo waxee lépp ci yow lay dellu. Ndeye Khady, dama xeex ci procès bi, dama ci sonn, rey naa gëlëm fii, ku la reyloo gëlëm? Dem naa kër Baara Njaay, ku la fa yóbbu? Importance bi ngay woote nga amul. Ku yoroon cabine de massage nga, jeex na, jeex na. Fii nga fi toogoon Jomaay kay su ma ne nii mu jox ma xaalis, nga bëgg a yàqal ñooñu lu dul jeex. Den naan ceen kii mooy kan? Nit ñi di laajte bay wax loolu, ñu oola wax ak yow nga ne da nga juum. Munoo dëkk ci erreur de communication, bëgge, yàkkamti ak ñàkk a doylu képp la jàpp. Waaye wallaahi suma wallaahi, Ousmane Sonko ngeeg bayre boo xam ne ci xoli jaam ñi. Nga toogoon rek ne man awma dara, damaa xiif, billahi patriote dajale léegi 5 millions teg ko sa loxo léegi léegi, tout de suite, te kenn du la laaj foo ko dugal. Du yow yaa leen ko jaral de. Bul jaawale loolu de. Mbëggeel gi ñu am ci réew mi te Sonko bëgg ko réew mi moo leen ko jaral. Nga taxaw nii nii, taxaw taxaw na leen man de maa ngi Maroc, dama sonn, awma lu ma lekk, dimbale leen ma. Sañ nga ko, moo gën fen. Ñaan ndimbal a gën fen. Ñaan ndimbal moo gën fen. Wallahi boo ko defoon patriote nga xam ne ñii ñoo mën a joxe. Ngeneen la dama bëgg ñu may dimbale weer bu jot nangam, ñu indi ko. Waaye yow doo ko def. Xëy na yow da ngay kii daf ma jaaxal, uyul li.
Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah, barke
Moom Jomaay moo la ko laaj bi mu nekkee président.
Nii.
Léegi ana Lan mooy seen yéene ci Jomaay? Ak nit Tuddee ko, tuddee yaayam doom, tuddee ko doom, mu defal la lu ne. Nga mën a sew suufe ba yàgg sa jabar ab sa fay ak sa rakk Abdou Aziz Faye di komploog Ndeye Khady Ndiaye, di ko proposer xaalis ak di ko ko may pour ne mu dem génn ci àddina sans version. Ndax xarit wóorati na? Maanaam non, lii bu leen ko jàppee politique de, lii dafa sérieux de. Ku leen waxoon yéen 2025, 2024, ku leen waxoon ne Diomaye Faye ak jabaram Absa Faye ak rakkam Abdou Aziz Faye dinañu dajaloo di wax ak Ndeye Khady Ndiaye, di ko may xaalis, di ko proposer, ngeen ko gëm? Ok, léegi su fekkee Ndeye Khady Ndiaye day fen, ah, li mu wax Diomaye ni non day fen, day fen, du dëgg. Waa li mu wax Sonko ndax dëgg la? En fait nan ngay tëbee lii ne noonu Ndeye Khady Ndiaye du fen, dëgg la wax, den ko manipuler woon, den ko nanga. Waa léegi ñaari bu ciy dëgg? Xel ci mbir yi demee ci xol. Wax yéen ñi, yéen démb ba tey maa ngi leen di déglu. Ah, man dama xawoon a jàpp ñaari fan yi, ma toog gis Ndeye Khady di yéeg a wàcc, panel yi tàkk, non moom la affaire bi kay. Ndeye Khady Ndiaye ñëw na, Yàlla àtte na. D'accord, léegi li ma leen tegal nii nag, Ndeye Khady nee na Diomaye ak rakam ñoo ko jox 2 milliards 500, proposé ko ko pour mu changer version. Léegi bu ci dëgg, xanaa rus ngeen nii nii, xanaa di ngeen de. Ndeye Khady du fen, dëgg la wax. Waaw, dëgg la kay, waaye Ndeye Khady moomu noonu ngeen ne du fen, mu ne.
Que sama bakkan laa gën a bëgg, dama yor njaboot, man amul lu may choisir, parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi, maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex, xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale. Tegoon si sama loxo, ba demee ba faju ba sentir sama bopp, si la Aziz ñëw. Man waxuma ak Diomaye ba tey, Diomaye ne day jënd vidéo, Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma daf ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne xeex bu metti.
Yéen ñi doon wax démb ak tey, gis ngeen léegi nag moom laay seet li ma fi toogee benn rek a ma rëcc. Sept appel laa am ak Ndeye Khady Ndiaye, benn bu ci nekk fam commencé ba fam mujjee mu ngi suma téléphone bi, fenaluma ko benn yoon. Ndeye Khady, yaa ngi toog, yaa ak sa jëkkër, say mbokk, soo gëmee ne dama fen, wax ma ma teg yi ci des. Mais yor naa ko, waxuma ci yow, waxuma, tudduma, parce que dama gëm suturaal jigéen, dama gëm jàppale jigéen. Mais nag suturaal jigéen ba nga war a taal réew mi di fenal gor goo xam ne deful la, du sa morom, am ay soxna ni yow yu la ëpp classe, ëpp la personnalité, dignité, am ay doom, nga toog di ko fenal. Man ma toog xam ne lii mooy dëgg, ma noppi, duma ko def. Loolu moom du fi am moom. Yedd naa la, déggoo, araftu naa la, défendre naa la lu ne, waaye xaalis la jaral lii. Di nga xam ne am na ñoo xam ne dëgg am na lu mu leen jaral. Da ngay fen, li ngay wax yëpp da ngay fen.
Tey boo gënee avancé, ma gën a génnee yeneen, gën koo teg. Vidéo yaa ngi fii, audio yi ñu ngi nii toog fii ci téléphone bi. Regleel nga bàyyi, bul ooyee sa baay sa yaay caga ak naan caga la jur, parce que nit nga, sénégalais nga, jigéen nga. Génnal ci li nga nekk. Diomaye Faye, élection yi nga bëgg a puus du dem. Waxal sa jabar ab sa fay mu yem. Première dame bu ñuy njëkk a topp ci Sénégal, boo moytuwul ab sa fay lay doon. Audio yi, yéen ñi wax tegal audio, jubluwuma sa teg audio. Li ma def nii sa neexuma, mais dama bëgg rek nit ñi xam ne Ndeye Khady Ndiaye balaa muy wax li muy wax ci man la ñëwoon, parce que ña ko yebal ñoo xool ne Cheikh Ahmed Cissé moo ci ëpp crédibilité, demal ci moom. Mu woo ma, ma ñàkkee ko teggin, ñàkkee ko kersa, parce que man dama ñàkk kersa. Mu ñëwaat fay ma, ma foog ne thérapie la, ma jox ko. Mu ne ma man la Ndeye Khady Ndiaye. Ma ne ko ban? Mu ne ma bu Sweet Beauté. Ma xacc suma ordinateur ndànk enregistré, parce que kii wóolu. Mu wax a wax ma ne ko Ndeye Khady, li ngay wax yëpp dëgg la, mais ci àddina de doo amee nii xaalis, defeel nii, defeel nii, defeel na le. Mu demaat ñëw, saaga yi bari na nanga. Ma ne ko dinaa la protéger, man ñeme naa sénégalais, man ragaluma leen. Ma ne ko bàyyil man ma génn défendre la, woote yar yi, xam nga suma yooyu rek yërëmtaloo yooyu fii laa ko defee, taf photoom, waxal ko lu baax, dafa feebaroon, dafa nangam. Ma ne baal leen ko, ma ne ko lii yëpp naa la ko defal juste rek pour nga am li nga bëgg. Ma ne ko dinaa la, te dama ko def parce que intérêt Ndeye Khady Ndiaye moo doon mu desoon ci dëgg, muñalanteeg patriote yi, te xam ne patriote yi gàddu luñ ko lekk ak naan di ko may xaalis, c'est pas normal. Waa léegi dama bëgg Sonko rek dafa jar ñu jox la xaalis? Xaalis nga bëgg ci Sonko wala Sonko nga bëgg? Suma 1 500 000 abonnés yi du patriote. Saaga ci internet, patriote ma ko njëkk a def. Patriote moo njëkk a tiim suma bàyyi, saaga ko saaga boo xam ne kenn musuma koo saaga ba tey. Suma oto bañ doon dóor keroog ba may dem doon yóbbu kii, ma jàppoon keroog damay dee. Ba may dawit nguuri patriote yi laa daw. Kon man patriote ji jërëñuñ ma dara. Léegi-léegi ma gis ni non, temps yi dama la bëgg, danga doon wax Sonko nangam, ma ne suma xel lu suma yoon. Man patriote yi jëriñuñ ma dara, musuñ ma amal njëriñ. Saaga ndey, xaste, doome raam nga doo sarab ndeyam, lii laa sekk ak ñoom. Mais bu dëgg jotee nag, non, bul ne ñii den ma doon saaga, du ma ko wax, loolu rafetul. Yéen a ngi nii di ma seetaan, lebalu leen ma dara lu baax, xamante ne ñoo bokk réew. Xam naa di ngeen ci xaw am kersa, mais àdduna amut solo. Temps booy la, xale woon ngeen rek, amul lu ngeen ma deful. Keroog bi may daw ci suma 4x4 bi, bu ngeen ma jàppoon tey dee na. Nguuru Macky damaa toog ñu tëj ma 3 weer, ñu war maa jàppaat élection du ñëw, ma xam ne mën ngeen a gagné, te bu ma génnee du ma, bu ma duggee du ma génn. Mais amul problème, ñoo bokk Sénégal. Peut-être li ma doon wax moo leen neexul. Saaga ndey jot ngeen saaga man ndey. Man dama war a ñëw fii, Ndeye Khady Ndiaye wax ak man lii, man nëbbu ko ngir na lan, man patriote yi den may saaga. Non, du ma ko def. Donc àdduna la, yéen a tey, maanaam lépp lu ngeen ma def yéen a tey, àdduna la, amul solo, jeex na, c'est du passé. Mais maa ngi leen di mettre en garde, yéen a xam ngeen ma bu baax, waxuma yéen patriote du yéen, abal leen ma tuuti, dafa am ñeneen ñu may waxal. Xam ngeen ma bu baax, maa ngi toog di jaay suma jaay, di dem école, di ñëw ak a tëdd. Bàyyi leen ma suma jàmm. Su ngeen fi bëggee nekk di jéem a allumer yeneen, man bés bu ma yëkkate ko, bu ma maanaam man bu ma sàllarñi ko, dëkk bi dina yëngu. Gis naa benn waay naan ma yow li la Macky Sall defal, ma ne ko defal ndànk, defal ndànk kat. Yi bañ ma dóoree Kaolack ba may bëgg a dee.
Ci nguuru kan la woon? Mu ne ma Macky Sall. Ma ne ko lu ca justice, lu sa justice Macky Sall def? Mu ne ma dara. Ma ne ko neel benn. Mu ne benn. Ma ne ko Mame Matar Gueye mi ma fi tëj 3 weer, lan laa defoon? Mu ne ma dara. Ma ne ko ban nguur leen ma tëjee? Mu ne ma nguuri Macky Sall. Ma ne ko neel ñaar. Bëggante moo fi taliwante kóllëre, waaye kenn mënu fee xas kenn. Bokk Sénégal na ku ne far fu muy far, mais complot yu ñàkk fayda yi, yu ñàkk élégance yi, dafa amul benn njëriñ. May leen ma tuuti ma ubbil leen ligne bi ngeen woote, ku ne wax sa xalaat ci li fi xew. Ku am question yi na ma ko laaj, ragaluma loolu. Wax sa xalaat bi benn 30 minutes la, dama koy ñëw couper. Xalaat bi benn 30 minutes la, yéen ñëpp ngeen dugg wax seen xalaat. May leen ma tuuti, yéen ñiy woote, fii laa leen di wuyu nii. Waxul, xaaral ma xool fii. Allo.
Allo, oui, Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw, naka nga def? Lan mooy sa xalaat ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye beeg audio yiñ teg ak bi nga comprendre mbir yi?
Maanaam yow nag dama lay ñaanal fanu gudd, wér gi yaram.
Amin.
Yàlla defal, ndax li xew nii ñun yow la man boog patriote laa, du ma ko nëbb, mais dama lay topp. Soo dee wax Sonko lu baax dama lay déglu, soo dee wax Sonko lu bon dama lay déglu, loo mënal wax Sonko man dama lay déglu. Mais lii xew nii ñaaw na trop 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 si deru Sénégal, ah, si deru Ndeye Khady Ndiaye. Te li nga wax sànq nii rek. Ko ñëw na fi Barça, Barcelone keroog bu ñu ñëwee Italie, mais Sénégal yi ku nekk da ngay kii, gars yi dañoo defoon benn groupe ne les nañuy joxe ku nekk chaque weer ñu joxe ku nekk 100 euros wala 50 euros. Man si ama 2 mois yëpp joxewu ma, gars yi laaj nañ ma lu tax joxe woo, may leen man du ma joxe si nguur goo xam ne Sonko nekk fa, man may jël sama xaalis di ko def si nguur gi, di ko jox ay nit yoo xam ne ñu koy joxaat ay ñoo xam ne xamoo leen, ñu koy lekk, te ñun ñoo am ay famille. Xam nga Sénégal barke.
Si.
Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, maa ngi lay siyaar. Kontaan na di la jox sa wàccuwaay.
Jaajëf.
Ba man nag li may contredire mooy femme bi vrai vrai opportuniste la, fenkat la, yàqkatu àdduna la. Parce que man leen laa mën a wax, patriote yi ci boppam démb bi mu génnee ànd ak délégation pour indi beneen thèse, parce que moom wax na ba contredire ci boppam, nee na fenoon na ba defaral Sonko, tey mooy fenaat ba yàqaat Sonko. Bu mu patriote yi maandu woon dëgg, billaay ñëpp ba maa ngi ko doon benn. Buñ xëyee duñ ko sax taalal panel, ñëpp dañuy maandu bàyyi ko coowam, mu ànd ak ñi muy coowal di coow, bu ko kenn faalewul, moom mooy dem ba delluwaat toogaat, xam ni lii muy def amul benn sens. Mais nag lii man du keneen di accenté wu ba ci attrapé wu, parce que lii loolu coow lii jàll jàll na. Nañ focus concentré wu li nekk à l'avenir, jëmmal Sonko, yam ci moom, xalal ko yoon mu àgg fi mu bëgg a àgg. Loolu mooy dëgg. Mais ay waxi ndey fa ndey ni kii ni baadoola la, baadoola la, baadoola boo ko doon sànq bi ba déwén di baadoola lay doon. Loolu laa amoon lu ma ci wax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziare bu baax, taalibe Cheikh bi.
Jërëjëf, jërëjëf waay, ah jërëjëf waay.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di ñaan Yàlla defal la jàmm ak wér. Te li nga def ni Yàlla na Yàlla suñu borom fay la te tegal la ko sa misaan xasanaat ci barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Chérif radiyallahu anhu, jërëjëf.
Xam nga lan laa bëgg ñu bàyyi ko xel. Ku ci nekk Ni nga wéete woon ak Yàlla ci sa biiru yaay, noonu ngay wéetaate ak Yàlla ci biir bàmmeel. Àdduna du kër, àdduna bi saxul. Jigéen école la, su baaxee lépp baax na, mais su safaanoo lépp safaanoo na. Jigéen nan nga mënee ëmb doom, jël kaamil taxaw waat, donte sax am ma bu dee nee nañu kaamilu Alxuraan kenn waru caa waat, nga ñëw téye ko, téye ko, waat ci, waat ci Yàlla. Démb tey nga ñëw nga changé waat beneen kàddu. Léegi yow ñi nga doon waxal, ban lañu war a gëm? Wéet gore, wéet lu ko gore. Nit war ngaa nangu ku la ëppale, mais waruloon nangu ku la gën. Doomu adama da nga war a gore ba ba ngay dee, ndax ñam dafay jeex, mais gàcce dafay des. Bi ngay téye kaamil bi di waat, doom nekk ci sa biir, doom jooju dem ba màgg, nga ñëw nga fen indiwaat leneen. Doom jooju bu màggee nan la war a doon? Jigéen école la. Mais damay ñaan ci barakatu rasulillahi, yal nañu Yàlla taxawul Seydina Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla musal ci cat ak lafal ko tamit cat, sutural ko biir ak biti, sàmmal ñu ko ci daraje rasulillahi, ci barke Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif mi nga xamante ni moom rek laa bëgg, bëgguma leneen lu dul moom gannaaw Yàlla ak yeneen ci beeg sumay ñaari waajur. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal.
Amiin.
Maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Ma burdu tuuti zikaral suma taalibe yi. Tibta fi zilalin wa fi din ay so yuxsabul waraqu mahabbata bilada la basharun anta wala mutqatun wala alaqu mutaarun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algaraqu naar alqalili muktataman tajulu fiha walasta taxtariqu tunqalu min salibin ila rahimin iza mada alamun bada tabaqu hatta baytuka almuhayminu min غند فعليا تحتها نتق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض ودات بنورك الأفق فنحن في ذاك الدياء وفي نور وسبل رشاد نخترق. اللهم إنا نسألك بجاه ممدوح عندك والمادح أن تعظم عظنا من ذلك النور والدياء وأن تهدينا إلى سبيل رشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق. أيروم مغلوق شناءك بعدما أشنى على أغلاقك القلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. متى يبدو في داجي البهيم جبينه يلوح مثل مصباح دجى المتوقد. فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لملحد. أغر عليه بالنبوة خاتم.
Min Allahi burhanun yaluhu wa yashhadu. Wa damal ila usma nabi ila ismihi. Iza qala fi lxamsin muazzinu ashhadu. Wa shaqa lahu min ismihi liyujillahu. Fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Taxdi bihi naqatul admaau mutajiran. Bil burdi kal badri jalla layla dha zulami. Wa fi atafayhi aw ashnaa'i burdatihi. Ma ya'lamu llahu min khayrin wa min karami. Inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi. Muhannadun min suyufillahi maslulu. Wa abyadu yustasqal ghamamu biwajhihi. Simalul yatama ismatun lil aramili. Yaluuzu bihi lhulaaku min ali hashimin. Fahum indahu fi ni'matin wa fadili. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi. Fa jawharul husnu fihi xayru munqasimi. Dama daatu nasara fi nabiyihim. Wahkum bima shita madhan fihi waktakimi. Wansub ila zatihi ma shita min sharafin. Wansub ila qadrihi ma shita min azami. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuribu anhu natiqun bi wammi. Law nasabat qadrahu ayatuhu azaman. Ahya ismuhu hina yud'a daris rimami. Lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi. Hirsan alayna falam nartab walam naimi. Ayal wara fahum mahnaahu falaysa yura. Lil qurbi wal bu'du fi xayru munfahimi. Ka shamsi tazharu lil aynayni min bu'din. Saghiratan wa tukillu tarfa min umami. Wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatuhu qawmun niyamun tasallaanu bil ulumi. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Man za allazi ma shaqat wa man lahu lhusna faqat. Muhammadu hadi allazi alayhi Jibrilu habat. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Allahumma salli ala man fatiyatu li badil ijadi baraatul istihlal wa man xatmiyatu baraatul maxtami wal kamal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bahri anwarik wa ma'idini asrarik wa lisani hujjatika wa hurus mamlakatik wa imami hadaratik wa tirazi mulkik wa xasaini rahmatika wa tariqi sariatika wa sababi fi kulli mawjud ayni ayani xalqika almutaqaddimi min nuuri diyaika salatan tadumu bidawamik wa tabqa bi baqaik salatan la muntaha laha duna ilmik salatan turdika wa turdihi wa tarda biha anna wa an walidina wa an azwajina wa zurriyatina ya rabbal alamin. Lii saadatun min azim aqdamahum fawqa aljibal in lam akun minhum fali bihubbihim isun wa jah fabijaahihim wa bi'azim tayyib lana haysa alhaya waxtim lana bil xayri ya man la lana rabbun siwa. Tahniyatu rabi'i bimadhati shafi'i bil mantaq ila badi abqi biha muammala. Ya rabbana salli ala xayril anami man ala على السماوات العلى بإذن ربي العلي بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضره وهم بقف لطف وكفيهم نوائب الدهر ما فاتي الكدرة. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أسابي الغير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه سلام مني إليك ماره الأنبار وتيب مسكا. Damay walbati mboolem way ni Soodaan, ca zaahir ba ca baatin bi jar di seetaan. Suma xaatir dafa rootaani baxru Kajoor, may way ki jara way moo ñu tuuse ay leer. Muy géwél bi ci lislaam xamal ma ko doon, kon ma way la ta kañ la yaa doon nu rabbaan. Sirum ngëneel bi nga làmboo ci diine lislaam, soppe bee la ko jox moo yeyoon ci xaddiim. Xutbu jaamio Ñas yaa di jant njolloor, saxal nga fii ay leer te ci mbir yu doy waar. Maa ngi lay yalwaan yow mi donn Tiijaan, may ma saa mébétam xol ma dee ci liimaan. Fagule naa tibbal ma ndax ma jog ci beekoor, rafle naa hodduma kon ma baali may gaar. Sa waloo gën a gaaw xob mu faat bu béy buur, say xewal gën a baawaan be mel ni aw niir. Sa haatee gën a wér yaay xaliilu raxmaan, te loo wax borom kun daal di ne fa yakun. Sa xar baax yi nga làmboo siwal na doktoor, ba koo tëf li mu wér far du dem ci doktoor. Te koo tëf li sa lor wi tawal ko bushra, mu tàggoog loru duniya kazaaka oxra. Dama sob di la way waaye raw nga say maas, li tax ma di la way nga ni roog borom faas. Sa mbootam xalimbaaraw dawoo su Muusa, sa way dee yi nga dekkal te hon na Iisa. Kuy murit na ma ñëw way la Seydi Barham, waa ji xam mën a ràññe te sopp Barham, te jox mam xaatir mbaa mu may ma saw xoom, te baawal mam xel mbaa mu may ma fahmoom. Kon dinaa mën a way ki fi gën si Soodaan, di xut buur wi naan ci peye diiwaan. Déglu leen ba ma dellu di kañ ki gën fii, ca ëzël la ko buur jiitaloon dowul fii. Barahama ba nga rootee ba say bagan fees, baawal nga ña la doon xaar ba seeni ndab fees. Xaalam ak alalam moom la jàkkul islaam, buur suñel ko bu wér jokko xan mu fay doom. Su ngeen xamoon ay may saa yu nekk ngeen teew, bañ a linkaar bañ a diinga ta ngeen saxoo waaw. Bëtëb kañaan dafa mbempeng du seetlu xar baax, kon ñi gis bi nga wàccee ñu xam ne yaa baax. Masta jug kër baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Su kañaan amuloon loolu moo di ak mbaax, su fekkee nga yéem loolu doy na xar baax. Bam yoree 3 at la dajal ba soora, te raw na kuy maasam ne at yewey daaw. Bam yoree arfu Kaala sampi daaraam di jor ay masalaam boole koog maqaamaam. Sirum nganeel bi nga làmboo newul ci ay muul. Yaay xutbu, yaay xawsu, yaay seydi rijaal. Tuutiwul, rëyulit, gàttulit, dohut njool. Jëmi Rasuulu la yor ñoo nuroo ba cay muul. So bët ya nelawit, xol ba moom ma ngay xool. Te ruuga arasa kursi yu ca lay beeñ. Te buy ree day muñ, xar kanam gani weer kaar kaar. Te waareem gën a neex lem ca xol ya muy waar. Balaa nga koy yem loolu booba aw naqar feeñ. Soo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muuñ. Mooy jikkoom jamu doon ne fa Seydi Adnaan. Dogal baray bala doylo mooy kun fa yakun. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin il-Fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf ci teewaay bi ak teewlu bi. Yal na Yàlla defal ñu jàmm juñ yëg ne jàmm la. Nañu Yàlla suturaal ci àddina ak àllaaxira giñ jëm. Nañu may sant Yàlla ci mboolem suñuy soppe ak suñuy noon. Yal nañu Yàlla may mëdët yu du dagg. Yal nañu gën gi mbindéef tëbb. Yal nañu sultaanu awliyaa yi tëbb, tëbb gu dul dagg. Ngërmande Yàlla, yal na taq ak ñun te bum taqalikook ñun. Yaa man azhara al jamila wa satara al qabih walam yuaxis bil jarirati walam yahtika sitr. Wa yaa azima al afi wa yaa xasana tajawusi wa yaa wasia kulli al maxfirati wa yaa basita al yadayni bi rahmati wa yaa karima safi wa yaa azima al manni wa yaa muqila al asarat wa yaa mubtadi'an bi nihami qabla istihqaqiha. Ya rabbi wa yaa sayyidi wa yaa mawlaaya wa yaa gaayata raxbati, asaluka an laa tusawiha xilqati bi balaa'i dunya wala bi azabi naar. Képp ku nekk ci bërëb, Yàlla na la fa Yàlla génne ci ni mu gën a gaawee. Ku feebar, Yàlla nga wér. Ku jaaxle, Yàlla na sa jaaxle dañ. Loolu ngeen di mbébét fii ngeen may seetaanee te Yàlla xam ko, Yàlla na ko def ni ngeen ko bëggee. Nañu Yàlla aar te musal ñu, may ñu ndam ci luñ mën a dugg ak luñ mën a ne. Bi himmati Cheikhu Tidiane, bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaanoon naa dajeeg yéen fii 2 heures de temps. Cheikh Ahmad Cissé la, sëriñu képp kuy nante. Sànca bii nag moom ngeen gis ni mu rafetee nii. Kan yaakaar ne moom laa ko war a tuddee? Dama leen di laaj rek, kan ngeen ne moom laa war a tuddee sànca bi? Kon jërë ngeen jëf. Bye bye bye.